Mbokk yeeg xarit yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen ànd ak Sunu People TV. Ñu dikkaat ak yéen ci xibaar yi gën a fës ci internet bi. Xibaar bi nag dafay ñeel ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Niang, di waykatu cantaakun, ñu ràññee ko bu baax a baax ci lu am solo li nga xamante ne mu ngi koy def ci ay wayu cant. Moom nag, bu ngeen fàttalikoo, semaine bii ñu génn, dafa am koo xamante ne daf ko ji ñu ne daf ko triandé woon 1 million 500 francs. Kooku nag ñu ne benn ndaw soo xamante ne la ma nga ca bitim réew. Ñu ngi wax sax ni ñoom ñaar dañu doon ngorowoo ba ndaw si amoon ci moom yaakaar bu baax a baax a baax, daan ko yónnee lépp loo xamante ne bëgg na ko def ci Sénégal. Bi nga xamante ne nag moo indi problème bi bokk na ci mbirum terrain boo xamante ne ndaw si daf ko yónnee woon xaalis ngir mu jënd ko terrain, waaye ndaw si boobu ba léegi nee na gisul terrain, gisul kayitu terrain. Bokk na ci li taxoon nag ndaw si daal di woon porter plainte foofu ca tribunal bu Diourbel, ba ñu téewoon ki nga xamante ne moo di Mouhamed Niang, daal di koy déféré, placé ko fi nga xamante ni moo di sous mandat de dépôt. Waaye xibaar bi ci bees mooy Mouhamed Niang moomu dañu ko mujjee bàyyi daal, may ko li nga xamante ne moom moo di liberté provisoire, ndax procès bi dañ ko mujj renvoyé le 20 août prochain ci tribunal de grande instance bu Diourbel. Ñoom nag ñoo ko accordé li nga xamante ni moom moo di liberté provisoire en attendant ñuy xool nag mbir yi fan lay mujjee. Mbokk yi, woy leen di abonné ci Sunu People TV.